Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm encore une fois. Vidéo bi ngeen di seen, balaa ñu leen di bàyyi ngeen koy seetaan, ñu wax leen ni mu demee lépp. Vidéo bi Pawlish la, Pawlish Mbaye ak kii di doomu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñu nga xam ci Amadou Sall. Mu mile xam nañ rapport yu am ak yenn célébrité yi. Gis nañ ko koroog moom ak kii di Dof Ndeye, tey gis nañ ko moom ak kii di Pawlish Mbaye. Nekk benn match boo xam ne comme ni ñu koy defee chaque weeru koor, guddi gu jot ñu ànd ak suñu ay xarit wala ay star organiser ay match dem di ko football chaque guddi à partir 1 heure du matin, 2 heures du matin. Amadou Sall ñëw si match boobule ànd seeg ay xaritam, daje fa kii di Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye daal di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rafet na ñoom ñaar seen ay dig seen diggante. Boo ko déggee moom naan sa papa mooy président, sa papa moo jël Colobane def ko comme France, sa papa moo ñu indi terre, sa papa moo tax ñaari am ñeenti coupe. Ah, dëgg neexul, loolu yëpp ci ère président Macky Sall la amee. Am na sax ku naan suuf naan ko Colobane amatul embouteillage. Loolu yëpp ñii ñëpp ngeen koy déggandoo. Mu mel ni rapport bu Amadou Sall am ak yenn ndaw yoo xam ne ñoo bokk même génération, mu nekk loo xam ne lu rafet la. Doomu Sonko lu muy xaar, mbokki internet, nañ leen bàyyi ngeen découvrir vidéo bii de, ngeen xool ñoom ñaar seen conversation bii de.
Yéen ñëpp seen papa nekk président, papa mooy président. Te moom mooy bàyyi li tax ma taxaw ci de doo Dama xool li papaam liggéey ci réew mi.
Fii sax mooy président.
Nit ñi dañ intelligent. Ñun mosuñoo gis teer, mosuñoo gis coupe ci àdduna. Papa jël ñetti coupe te fay ko ci ay coupe. Sa papa bu nekk président yàlla.
Waaw.
Quatre coupe, indi ay teer, indi ay bus. Léegi xoolal Kër Massar yi, xoolal Colobane kon France ñu naan papa Macky li Macky sa papa Dafa lu neex.
Liggéey na, waaw. Waaw.
Bu wañ Sénégalais yi laay réew réew sa papa Sarr fu ma lu ma papa ma liggéey Macky Macky.